Ngir ngeen di mën di jot suñu vidéo saa su nekk, da ngeen abonné fi nga xamante ni mooy Bichri Art Prod TV. Bu leen pare, ngeen activé cloche de notification bu ko defee dara doo leen rawati suñu vidéo. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ومولانا محمد الأمين، وعلى آله وصحبه وخديمه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen nuyu nuyub lislaam tamay assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ñu dellusiwaat ci fàttali gi ñuy fàttaliwaat wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci sunu téere bii di Riyaadu Saalihiin. Ba tey ñu ngi woon ci buntub yaakaar yërmande Yàlla ak njëggulu Yàlla sunu Borom subhanahu wa taala. Jële nañ ci Jaabir radiallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na: misaalum julli yu juróom mi ngi mel ne koo xam ne ab déeg dafa nekk ci buntu këram, muy def saa bu xëyee sangu ci lu mat juróomi yoon. Nee na noonu nga xam ne noonu lay tàggoog tilim, nee na julli yu juróom noonu lay tàggalee nit ki ak bàkkaar. Julli yu juróom dañuy wax ne julli gu nekk ak moroomam, loo def ca diggante ba ci bàkkaar yi nga xam ne xëy na waxuñu ne tuub rek mooy tax ñu jéggal la ko, lu ci mel ne bàkkaaru bokkaale wala bàkkaar yu mag yi, loola sun Borom subhaanahu wa taala mën na la koo jéggal. Kon julli day raxas nit, di ko setal ci ay ayib, di ko setal itam ci ay taq-taq, ni nga xamee ne ndox noonu la baaxoo setal yaramu doomu aadama. Loo tax yonente bi misaal ko ne mi ngi mel ne koo xam ne déeg dafa nekkoon ci buntu këram, muy def saa bu xëyee sangu ci juróom yoon, noonu muy setee tàggoog tilim, naka noonu julli juróom itam noonu la mel ci diggante nit ki ak ay bàkkaaram. Xadis boobu Muslim moo ko nettali. Ba tey jële nañ ci Ibnu Abbas radiyallahu taala anhu mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam muy wax ne: ma min rajulin muslimin yamuutu fa yaqumu ala janazatihi 40 rajulan laa yushrikuuna billahi shay'an illa shafaahum llahu fii. Mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na amul benn góor goo xam ne dina faatu, maanaam kenn koo xam ne faatu na tam doon ab jullit, lu tolloog 40 góor yoo xam ne mësuñoo bokkaale ak Yàlla dara ànd ca denc ba, rawatina ca julli ga, tinu ko ngir Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala jéggal ko. Nee na buñ ko defee sunu Borom jéggal ko. Maanaam kon bépp néew boo xam ne faatu na, ña koy gunge am ci lu toll ci 40 ñoo xam ne mësuñoo bokkaale Yàlla ak dara, 40 ñooñe mu ne bu ñaanee Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala ngir mu jéggal néew bi, sunu Borom subhaanahu wa taala dina jéggal néew bi. Kon gunge ab néew am na solo lool, dafa amee tiyaabay boppam sax, rawatina nag nii ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee, nga xam ne 40 ñoo xam ne mësuñoo bokkaale Yàlla, buñ ca bokkee, buñ ñaanee Yàlla rek Yàlla jéggal néew bi. Kon gunge sa mbokkum jullit mu faatu am na njariñ lool, rawatina ñaan ga, ndax tey dafa bokk ci àq jullit ak moroomam. Kon képp koo xam ne yëg ne mbokkum jullitam mu faatu tam bokk ca ña koy gunge rek, bu demee na bokk ca ña nga xam ne dañuy ñaan ngir Yàlla jéggal ko te bañ a féetewoo noppi. Même boo xamul li ñuy wax sax ci julli gi, yow del wax rek ci sa làmmiñ di ñaanal néew bi njéggalug Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala, ndax Yàlla làkk yépp la dégg. Ba tey jël nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu mu ne benn bis mas nañoo toog ak yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ci benn xayma. Nee na booba war nañoo toll ci lu mat 40 nit. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jekki-jekki daan ne: waaw, ñay dem àjjana ñëpp de, xanaa yéen jullit ñi buñ leen defoon ngeen doon ñeenteelu xaaj ba, xanaa loolu dana leen bégloo, da ngeen ko gërëm itam.
Maanaam ñiy dem àjjana ñépp, bu ñu leen xaajoon ñeenti xaaj, jullit ñi doon benn xaaj ca ñoom. Ñu ne ko waaw yow yonente bi, loolu kay dinañu neex lool sax. Mu daal ne leen bu ñu leen defoon ñetti xaaj, yéen ngeen doon benn xaaj ba nag, maanaam ñiy dem àjjana bu ñu doon ñetti xaaj, yéenay benn ba. Ñu ne ko axa kay, loolu kay dinañu neex lool. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daal di wax ne maa ngi giñ ci ki nga xam ne sama bakkan bii mi ngi ci loxoom, te mooy sunu borom subhanahu wa taala. Li ma gën a yaakaar ëllëg yawmal xiyaam mooy yéen jullit ñi yéenay ñaareelu xaaj yu ñuy dem àjjana. Maanaam ñiy dem àjjana ñépp, mbindeef yi dem àjjana yépp, bu ñu leen xaajee ñaari xaaj, yéen jullit ñi yéenay ñaareelu xaaj ba. Ndax àjjana kenn du fa dugg ku dul koo xam ne ab jullit la bu gëm Yàlla te nangoo wommatu. Daan ne leen yéen jullit ñi ak ñi nga xam ne ñoo gëmul tey bokkaale Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, yéen jullit ñi da ngeen a néew lool ci seen biir ba mel ne nag wu ñuul woo xam ne karaw gu weex, benn fepp karaw bu weex dafa nekk ca karaw gu ñuul ga. Noonu mu wéetee ci karaw gu ñuul ga, ca karaw gu ñuul ga moom karaw gu weex googu, yéen jullit ñi noonu ngeen wéetee ci àdduna ci seen digganteeg ñi nga xam ne ñoo weddi Yàlla, gëmuñu Yàlla tey bokkaale Yàlla. Noonu ngeen mel ci seen biir. Moo tax li ma gën a yaakaar mooy ëllëg yomal xiyaam yéen jullit ñi yéenay ñaareelu xaaj ci ñiy dem àjjana. Buñ xaajoon ñi dem àjjana ñaari xaaj, yéen yéenay benn xaaj ba. Kon loolu dana tegtale ne ñiy dem sawara kon ñoo nar a ëpp ñiy dem àjjana. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jëlee nañ ci Abi Musa al Ashari radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na ida kaana yawmul qiyamati dafaa allahu ila kulli muslimin yahudiyan aw nasraniyan fa yaqulu hada fikaakuka min annar. Mu ne boo léegi yawmal xiyaam sunu borom subhanahu wa taala dina woo benn julli ba mu ñëw, mu wan ko benn yahud wala benn nasaraan ne ko kee moo jël sa place ca sawara, maanaam mooy sa moo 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 la fegal ci sawara, maanaam moom lañ la weccee rek. Li mu bëgg a wax mooy sunu borom subhanahu wa taala bi mu sàkkee jaam ñi, kenn ku nekk daf laa wutal barab ca àjjana, wutal la barab ca sawara. Saa bu nit ku góorgóorloo ba jëf li Yàlla sunu borom subhanahu wa taala santaane ba sunu borom gërëm ko ca, yërëm ko ca, dugal ko àjjana, boo ëllëgee dana ko wan këram ga nga xam ne moom la waroon nekk ca sawara, ne ko boo góorgóorluwul woon fee nga jëm, waaye fee nag comme demoo fa, ab yëfar lañ koy jox mu dëkki ko, yow nga dëkki àjjana. Naka noonu yëfar bi nga xam ne itam dafa weddi Yàlla ba dem sawara itam danañ ko wan këram gam amoon ca àjjana, ne ko boo gëmoon nangoo jaamu Yàlla fee ngay dem. Kon loolu la ko bëgg a loolu la bëgg a wax rek. Moo tax mu ne bu ëllëgee suñu borom dina woo benn jullit wan ko benn yahud wala benn nasaraan ne ko kee moo jël sa place ca sawara. Ba tey jël nañ ci Abi Musa moomu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na bu ëllëgee yomal xiyaam nee na dina am nit ñu bari ñoo xam ne dañuy ñëw doon ay jullit waaye bari lool ay bàkkaar. Nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam seen bàkkaar dafa bari ba toll ne montagne yi, waaye buñ ñëwee yërmande Yàlla ak njéggalug Yàlla mooy tax suñu borom subhanahu wa taala da leen di jéggal ñoom, dugal leen aljana, da leen di jéggal dugal leen aljana. Yàlla nañu Yàlla suñu borom subhanahu wa taala dugal ci yërmandeem jooju. Ba tey jël nañ ci Ibnu Amar radiyallahu taala anhuma mu ne dégg na ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ne bu ëllëgee yomal xiyaam dana am ci ñu gëm ñi nga xam ne ay jullit lañ te gëm Yàlla, dana ci am koo xam ne suñ borom subhanahu wa taala dina ko jege lool ba mën nañ koo misaal ne sax dana ko lëng di wax ak moom kàddu yu suufe, di ko saxal ay bàkkaaram yi nga xam ne moom la doon def ci àdduna, maanaam di ko fàttali bàkkaar yi nga xam ne moom la doon def ci àdduna, naan ko ndax yaa ngi fàttaliku bàkkaar sàngam ak sàngam ci waxtu sàngam. Waaye nee na lu mu wax rek jaam bi sëgg fi mu sëgg rek ne ko rabbi arif billahi, xam naa ko, xam naa ko bu baax a baax sax. Waaye suñu borom subhanahu wa taala lan la cay teg? Nee na danaan ko loola nga doon def de xanaa man maa la suturaaloon ba kenn xamu ko woon ci yow ci àdduna.
Noonu ma la suturaale woon ci àdduna nag ba kenn xamu ko, noonu laa lay suturaale fii ci yowmal xiyaam ba kenn du ko xam. Daa digle ñu jox ko ay téere jëfam yu baax te bañ koo jox téere jëfam yu bon. Nga xam ne moom jëfam yu baax rek lañ koy wan, waaye jëfam yu bon yi dañ koy baxañ rek sànni, kenn du ko régler. Lu baaxam rek lañ koy wan. Ndax boo ëllëgee kenn ku nekk sa téere jëf bu baax ak sa téere jëf bu bon yépp suñu borom dana la ko jox nga jàng ko, dana la ko jox nga jàng ko. Waaye kii nag moom nee na bu ëllëgee suñu borom danaan sànni leen téereem yu bon, jël yu baaxam rek jox ko mu dem àjjana. Kon loolu li muy tegtal rek mooy yërmande Yàlla ak njéggalug Yàlla ni mu yaatoo ci jaam bi. Ba tey jële nañ ci Ibnu Mas'ud radiyallahu taala anhu, mu ne dafa am benn waay bu mas a ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, fekk dafa fóonante woon ak jigéen goo xam ne daganu ko. Mu ñëw ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko man de musiba dal na ma. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko lu xew? Mu ne ko dama fóonanteeg jigéen joo xam ne waruma fóonanteeg moom ndax du sama soxna. Bi waxee loolu sunu borom subhanahu wa taala wàccee aaya wa aqimi salaata tarafay nahaari wa zulfa min al-layli inna alxasanaati yudhibna sayiat. Am digle rek ñuy taxawal julli yu juróom, ndax kat yu rafet yi maanaam dañuy yóbbu yu ñaaw yi, maanaam dañuy far yu ñaaw yi. Nga xam ne daf ko digal kon ne ko góorgóorlul ci rek ci waxtu yu julli yu juróom, boo ko defee suñ borom mën na laa jéggal. Ni ñu waxee woon ci tàmbali bi ne julli yu juróom day setal nit ci bàkkaar bu fekkente ne respecté nga ko. Bi mu waxee loolu waa ji daan ne ko ah ndax lii man rek la ñeel? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet, mboolem sama xeet wi rek duggaale nañ ci biir. Maanaam képp koo xam ne def na lu ñaaw, def na loo xam ne waru koo def rek, na gaaw def lu rafet loo xam ne day far lu ñaaw loolee mu def. Ndax ginnaaw nit ki benn bu baax bu mu def suñu borom ful ko fukk, benn bu bon bu mu def benn bu bon boobu rek lay am. Kon boo yëgee ne def nga loo warta def, gannaaw boo tuubee da ngay góorgóorlu nag ci jéem a def lu baax ngir lu baax loolu mën a far lu bon loolu nga defoon, lu bon loolu nga defoon. Hadis boobu muttafaqun alayhi la. Ba tey jële nañ ci Anas radiyallahu taala anhu mu ne dafa am benn waay bu mas a ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man de def naa luy waral gétën, luy waral gétën, waaye gétën gi nag bokkut ak gétën gi nga xam ne moom la ñuy def ku njaaloo wala ku naan sàngara. Maanaam gétën yi nga xam ne bu xasee yegsi ci àttekat bi moom faaw daf ko war a wéyal, bokkut ak gétën gi muy wax. Gétën gi muy wax mooy loo xam ne àttekat bi rek mooy xool lu ca jaadu rek mu santaane ko. Bi mu ñëwee wax ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fekk tombanteeg julli jot, ñu julli, mu ànd ca biir julli ga. Bañ jullee ba noppi mu daal di waxaat yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko def naa lu gétën wara, kon nag def ko, taxawal ko ci man. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laaj ko ne ko ndax bi ñuy julli bokk nga ci julli gi? Mu ne ko waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko kon jàppal ne Yàlla jéggal na la ko, jàppal ne Yàlla jéggal na la ko. Kon gétëñ googu ñuy wax niñ ko waxee woon léegi du géttanu koo xam ne dafa njaaloo, ndax boo njaaloo moom bu xasee yegsi ci àttekat bi moom dafa war a def lañ ca santaane, te mooy duma bu dee ko am amul boroom kër wala ko amul jëkkër, bu dee ko am jëkkër wala ko am boroom kër wala bu ko am ku am soxna moom rey la ca lislaam santaane. Kon yooyu bu xasee yegsi ci àttekat bi sëñ caa dellu ginnaaw. Ba tey jële nañ ci Anas moomu radiyallahu taala anhu mu ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam nee na inna Allaha la yarda an il abdi an yakula al aklata fa yaxmadahu alayha. Ci misaal nee na sunu borom subhanahu wa taala dana gërëm jaam boo xam ne dafa lekk ak lekk wala mu naan ak naan, yëg ci xolam ne lii kat xéewalu Yàlla la sunu borom subhanahu wa taala, mu sant ca Yàlla sunu borom subhanahu wa taala wax alhamdulillah.
Pro TV.
Nee.
Nee na kooku jëfam jooju day rëy lool ba ca sunu borom subhanahu wa taala, ba sunu borom subhanahu wa taala mën na koo sax gërëm ci jëfam jooju, mën na koo gërëm ci jëfam jooju. Te mooy xéewal goo xam ne sunu borom subhanahu wa taala defal na la ko, nga yëg ci sa xol ne lii sunu borom subhanahu wa taala moo la ko defal, loolu nga sant ci Yàlla sunu borom subhanahu wa taala. Nee na loolu day waral ngërmande, ngërëmal Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, ak li muy nuru nuru lu ndaw, waaye loolu rek sunu borom subhanahu wa taala mën na la cee gërëm, te ngërëmul Yàlla la ñëpp di sàkku. Ba tey jëlee nañ ci Abi Musa radiyallahu taala anhu mu ne yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama nee na sunu borom subhanahu wa taala de guddi gu jot dafay tàll loxoom di woo ñi nga xam ne ñoo doon def ay ñaawteef ci bëccëg gi ngir jéggal leen. Waaye bëccëg bu jot itam dafay tàllal ay loxoom di woo ñi nga xam ne ñoo fanaanee def bàkkaar ngir jéggal leen. Nee na noonu lay saxoo nag ba keroog jant bi di fenkee sowu. Jant bi di fenkee sow, maanaam ginnaaw buñ demee ba mujjug jamono rek, maanaam bis bi àdduna war a tukki rek. Waaye nee na li fekk àdduna tukkeegul rek, jaam bi lu mu mën a def bu jéggaloo Yàlla sunu borom subhanahu wa taala, sunu borom subhanahu wa taala mën na koo jéggal ay bàkkaaram. Ndax waxtu wu nekk Yàlla nga koy woo, waxtu wu nekk Yàlla nga koy soññi ak di ko xëcc ngir bëgg mu ñëw ba mu jéggal ko. Ndax sunu borom subhanahu wa taala ku bëgg ak njéggale la, ku bëgg ak njéggale la, dafa bëgg lool ak jéggale. Kon lépp lu ñu def rek ak lu mu rëy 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 te muy bàkkaar, buñ ko jéggaloo Yàlla te muy dëgg ci sunu xol, sunu borom subhanahu wa taala mën nañu koo jéggal. Kon xam naa mbokk yi ba tey bunt bi jeexagul, dañuy yemale foofu jataay bi ba beneen altine incha allah ñu door a àggale bunt bi. Jërë ngeen jëf, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.